Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Waaye nag plateau bi jeexagul, dañ ciy fas yéene ànd ak Serigne Saliou Dieng mi nga xam ni lu ñuy wax liggéey bi dëgg-dëgg ci loxoom la nekk, muy culturel bi. Kon xam naa dañ koy dalal ci plateau bi, jox ko kàddu gi.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku julli yi, mbokku taaliba, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di jaajëfal yéen ñi nekk ci technique bi, di siyaare ñëpp, di soññi suñ bopp, di soññi ñëpp, di wax ci turu commission culturelle ak ñi nga xam ne ñoo ko bokk, muy sëñ Maxtaan Ba ak sëñ Demba Kasan, sëñ Demba Kase sellal ak mboolem jamiya bi rek. Ñoo xam ne commission culturelle li nga xam ne mooy continuer liggéey bi ci le 8 juin, dañ ci am pàcc bu mag a mag, te pàcc boobu tamit képp kuy wotal Seexul Xadim bis ak li taxoon Seex Momar Mourtada wutal ko ko, loolu mooy li nga xam mooy yitte ji. Kon ñu ciy woo suñ bopp, di ci soññi mbooloo mi tamit, ñu gën cee taxaw bu baax a baax. Ñoo xam ne bisub Sëriñ Touba li koy taaral mooy jàng alxuraan ak xasida. Loolu nag ñoo xam ne ànd wéetuñ ci, ndax commencé woon nañ ko le 1er mai jëm moom ba le 7. Waaye li tax jamiya bi fii ci Brescia kese, yaatal nañ ko ba ci daayira kër Sëriñ Touba yi ak kër Sëriñ Touba yi nekk ci Europe gépp ak ci maam ci lu gën a yaat ci diaspora gépp, ba ñoom ñëpp rafetlu nañ ko, ba ñoo xam si na danañ teew ci bis bi incha allah rabbi, ñu ànd ak ñun ci njàngum alxuraan ak xasaayid. Ñoo xam ne ca bis ba tamit daanañ ci daan ko fa jàng ba julli tisbaar incha allah rabbi, ñu doog ko xanmu. Kon loolu dañuy ñaan suñu borom yóbbu ñu ci jàmm ak salaam, tan nangu ñu fa lépp luñ fa def barki Cheikh Khadim. Leen li nga xam tamit ñun ñëpp war nañ koo bàyyi xel, muy dañoo nekk ci bitim réew, nekkuñ Sénégal. Kon dañoo war a xam ne ñun dañ fay représenté yoonu murit. Kon suñu image yoonu murit dañ ko war a gën a rafetal, war a gën a mën a fexe ba njànglam Seexul Xadim gën a jëm kanam, nit ñi gën koo xemmem, nit ñi war koo mën a gën a xemmem ba mën cee tàbbi. Loolu nag ñoo ngi koy defar à travers conférence yi ñu fay def ak suñu melokaan, ndax nit dana la xemme ba dugg ci yoon yi, nit dana gëstu ba gis njàngalum Seexul Xadim dugg ci yoon. Kon loolu ay responsabilité yoo xam si yu mag la, yu diis ci ñun ñëpp, rawatina njiit yi. Kon loolu dañ ciy woo suñu bopp, woowaat ci tuut tànk ak ñëpp, ñu gën koo xamaat bu baax a baax, te xam ne njàngum fii ñu nekk, njàngum Seexul Xadim su fi tasee à travers ci ñun la war a jaare, ndax ñun ñoo fi ñëw. Bis bi tamit ñun ñoo koy dundal, ànd ceeg suñ mbokki tubaab yi ak suñ mbokki africain yi ak ñëpp ñu fi nekk dundal ko. Te fi ñu toll àdduna bi xam nañ culture mooy li nga xam daanaka moo ko yor, moo koy wëlbati. Kon boog war na ca bis bi suñ fa àggee incha allah rabbi, war nañoo ware taaru murit, culture murit ci yar ak teggin akuk col akuk yaatu akuk dal, ba nga xam ne ku ñu gis ku fa ñëw dana xeme mbooloom, ba su ëllëgee mu mën faa dellusiwaat suñu wootee de, su ëllëgee dem su dégg mu mën faa jóge itam gëstu ji kan mooy Cheikhul Khadim, gëstu lan mooy Touba, gëstu lan mooy docteur yoonu murit. Loolu nag ay comportement la ak i melokaan yoo xam si aw sas la ku ci nekk ci ñun. Kon dama ci woo suñ bopp, woowaat ci mboolem jullit yëpp ak ña fay teew ñëpp, barke Cheikhul Khadim. Li des nag mooy programme ba moom 9 heures ci suba lay commencé ba niñ jullee tàkkusaan, ñu siyaare sëñ bi mu ñaan. La nga xam ne mooy programme bi 9 heures ba ñu julli tisbaar, njàngum alxuraan ak xasaayit ak rajas ak kuréel. La nga xam ne moo cee tegewaat suñ xéwloo ba pare, conférence yu am solo dana fam diggante sëñ Habib Diatara ak sëñ Fallou Boussa Tamba. Sëñ Habib Diatara mi ngi développé li nga xam ne mooy dëgg-dëggi murit, dëgg-dëgg iraada ci Seexul Xadim. Nekkul ne murit ñun niñ koy dundee ak niñ ko gisee noonu, mais ni ko Seexul Xadim jàngalee, loolu moo di murit, bañ mën a xàjjale suñu jëm ak njàngalem Seexul Xadim. Ba suñ ma gisee man tegewuma ci kaw yoon, ñu xam ne man maa tegewut ci kaw yoonu li Seexul Xadim jàngale, mais lii mooy li Seexul Xadim jàngale. Loolu moo ci suñu responsable ñu joxe ko. Sëñ Mouhamed Fadil Bousso li muy jàng, li muy traité tamit muy 18 questions yi nga xam ne mi ngi ci majmuwa bi, sëñ Abdoulaye mooloon ko, te nga xam ne mooy li nga xam ne gouverneur général laajoon na ko Serigne Touba mu tontu ko. Loolu tamit ci tënk la muy tegte la mooy yoon murid tënkuwut ci espace, tënkuwut ci culturel, tënkuwut ci xeet, tënkuwut ci làkk. Kon loolu dañ ko war a wax ba nit ñi xam ko, Ba nga xam ne su ëllëgee tamit fu yoon wi àgg tamit ñu xam ne ñoo ko fa àggale, ndax fu lislaam àgg jullit ñee ko fa àggale. Yeneen tarixa itam fu ñu àgg ña ko gëm ñoo ko fi yóbbu. Nga xam ne ak tijaan yi juddoowul Sénégal, mais am na doole lool Sénégal, ak xaat yi juddoowul Sénégal, sori na ko lool, ko forme ko sax déggut wolof. Am na doole lool Sénégal ba tax lépp ci àdduna. Kon loolu ay responsabilité la yu nekk suñ kanam te war nañ koo jëmee kanam. Kon ñoo ngi ci soññ bo suñ bopp, soññ ci mboolum julli ñëpp ak taalibe yi, di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci jàmm ak salaam ak Xadim. Kon loolu laa ci amoon ci kàddu yu ma ci sànni. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Saliou Dieng ci intervention boobu nga xam ne indi na ko, muy ci wàllum culturel bi, comme ni mu ko waxee noonu, macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla yóbbuñ ci liggéey boobu ci jàmm ak salaam. Waaye nag plateau bi jeexagul, ndax war nañ ci ànd ak ñi nga xam ne ñoo représenté section yi. Te bu ñu wax kër Sëñ Tuubaa gi, liggéey bi section yi ñoo ko yor. Sëñ Abbas Seck mi nga xam ne mi ngi ci ànd ak sëñ Moustapha Bassir Lo, dinañ ko dalal fii ci plateau bi, moom it mu woo waa section yi nga xam ni ñoo yor kër Sëñ Tuubaa gi. Sëñ Abbas, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Modou, ñu ngi lay ziar baax, di nuyu mbokk taalibe yi fi jot a jaar yëpp, di jiital ci nuyoo bi sëñ Fallou imam mi nga xam ne moo fi suñu jëwriñ ci Touba Brescia. Di nuyu tamit sama jëwriñu liggéey bi nga xam ni Baye Nguuda ak sëñ Motal ak sëñ ñoom Moustapha Bassirou Lo ak yeneen mbokk taalibe yëpp yi nga xam ne ñoom lañ boppal représentant section yi. Ñun nag ñu ngi fi teewal section yi, man maay teewal section Touba Rovato Cocalio. Di wax ni comme ni ko sëñ Modou waxee rek, liggéey bi section yi ñoo ëmb liggéey bi, parce que mbokk taalibe yi comme dañoo tasaaroo, dañ leen a boole ci ay section pour mën a coordonner liggéey bi bu baax a baax. Ñu xam ni section yi ñoo yor liggéey bi, ndax lépp luñ fiy def rek mbokk taalibe yi ñoo koy def, te mbokk taalibe yi ñoo nekk ci section yi. Kon ñu ngi fàttali ñëpp ñu jàpp ci bés bi te xam ni lépp luy baaxal bés bi ci section yi lay jógee, ndax ci mbokk taalibe yi. Te ñun nag nit ki bañ jébbaloo ci Serigne Touba, dañ ni jébbal nañ ko suñu bopp àddina ak alaaxira. Kon nit ki nag doo ko jébbal sa bopp ba pare di ko sàcc. Ñi ñaan mbokk taalibe yëpp jour 8 juin bi ak le 7 ci Maam Jaara ji ñu teew te xam ni li ñuy dem defali tubaab bi, te loolu ci sëñ bi la moom, ndax ñun ñii suñu jëm yeeg lu nu am dañ koo jébbal sëñ Touba. Kon nañ ci fas dox te matal sas wi nga xam ni moom lañ ci sasoo, ba ku ko mën sax def lu ko ëpp. Waaw, ndax lépp lu mën te def ci bés bi it mbokk taalibe rek ñoo koy def, ku ñëw dañ cee war a fekk, ndax bu yoonu murit loolu la baaxoo, ñoom dañuy defal seen bopp, ñu ku ñëw fekk leen ca. Waaw, ñu pour bañ a guddal kàddu yi, ñi ngi soññ ñëpp di wax ni kuy ñëw na nga ànd ak sa njaboot, ndax boo bëggee sa njaboot la nga ne mu ne ca, da nga ko ciy toqantal di ko andi, xale yi di gis di xam, bu ko defee mbir mi gën a taaru. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di jaar ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Abbas Seck mi nga xam ni ñoom ñoo yor représentant section yi, comme ni nga ko waxee, section yi nga xam ne ñoo yor ëmb kër sëñ Tuubaa gi. Kon mi ngi leen woo ci bis bi. Kon ñu ñëpp nañ ànd daw si wuyu ko ci bisu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaye nag plateau bi jeexagul, dañ ciy fas yéene ànd ak ñi nga xam ne mooy sous commission kër sëñ Tuubaa gi, muy célébrité, muy cuisine, muy ñi nga xam ne ñoo yor wàllu sécurité bi ak yeneen sous commission bi, dinañ ci ànd ak ñoom. Waaye nag ñi ngi dalal suñu plateau toog nga xam ne mooy jëwriñ, muy Serigne Balla Gueye. Su ko defee bu ñu ko joxee kàddu gi, moom dinañu présenté ñi nga xam ne ñoo ne ci sous commission bi, ñu waxtaan nan lañ mën a fas yéene àndee ci bisu 8 juin bi.
Auzu billahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi ziar jëwriñ ñi fi toog yëpp, di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Si turu secrétariat à l'organisation, ñoo ngi nuyu sous commission yi nga xam ne ñoom lañ nekkal fii si biir plateau bi, di leen ziare bu baax a baax, di ñaan aussi te di soññee aussi li nga xam ne moom moo jëm si 8 juin bi nga xam ne ci leen jubal, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm, ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw loolu nag damaa bëggoon a dugal ki nga xam ne mooy sëñ Baye, bu ko defee mu wax si nga xam ne si sous commission yi nga xam ne ñoom ñoo teew fii, bu ko defee ñu dàll ànd si dem si liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit ak bokki taalibe yi. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, dañuy sant Serigne Touba Xaadim Rasul. Ñuy ñëw nag di wax ci kàddu sous commission bi nga xamante ni moo ànd ak organisation bi. Ñun ñi nga xam ne dañoo jiital ci wàllu sous commission bi, dañoo bëgg a wax niñ ko fas yéenee doxalee, ndax organisation bi dañ ko séddale ay pàcc yoo xamante ni noonu la ñuy doxee pour liggéey bi gën a yomb ci ñun. Lu ci mel ni waa waañ bi dañ ko def à côté, ñi nga xam ne ñooy wàllu cetal mi tamit ñoom it dañoo féete nale. Am suñu bokki taalibe yi nga xamante ni ñooy soldaaru Cheikh Ahmadou Bamba yi, ñoom it ñi ngi ci wàllu wale. Waneen wàll woo boo fa ñëwee, waa ëxlu kafe ña nga fa. Mbooleem ci ñooñu ku leen jiite mi ngi fii.
Dañ koo fas yéenee jox kàddu, incha Allahu rabbi, mu fas yéenee wax nañ ko fas yéenee doxalee. Ñuy ñaan àgg ci bis beeg jàmm, génn ceeg jàmm, di ci woo mboolem jullit ak mboolem taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokki julli, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal sëñ Maam Mor Mbàkke Ibnu Cheikh Mourtala yoonu jàmm ak salaam, mu yàgg fee ñëw, yàgg ñu fee fekk. Di fàtt di sëñ, di ñaanal sëñ Fall moo nekk ci sëñ Tuubaa gi, di ko di woo mboolem jullit, mboolem taalibe, di wax ci kàdduk waa waañ wi, sëñ bàcc xumma ci ndigalam lañ koy waxee. Di wax ni bisub sëñ Tuubaa bi nag moom ku ne xam nga ko, xanaa dañ koy fàttalente rek waaye kenn fàttewu ko, muy 8 juin nga xam ne sëñ Murtalaam sëñ Tuubaa moo ko ñaanoon bañ may ko ko. Ñu ci woo bépp jullit, bépp taalibe, di ci woo bépp ndaw nag, rawat na ñun tuut tànk yi nga xam ne ñoo féete fii ci wàllum Brescia, rawat na Lombardia gépp, di commencé ci Milan, Bergamo ak kulluhum rek, kulim jum. Ñoo ngi leen ci woo ñëpp, di leen fàttali daal wax joo xam ne sëñ Tuubaa moo ko waxoon, muy Tuubaa li abdil muridina saadihin lahumu bi xidmatin aw bi xumin aw xadiyaati. Loolu képp daal jar na ku nekk daw ba ci bis bi ngir sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa nee na bis bi ak tayam ak ëllëgam lépp benn la. Maanaam Tuubaa la wax ñu texe la, li abdul muridina nag saadihin ñeel na koo xamante ni ab saadix la, aw bi xubbin nag aw xadiyaati mooy bëggante ak joxe addiya, waaye bi xidmati ji nag dal ko tax mu jiite ko ci mooy liggéeyal sëñ Tuubaa bi. Kon ñu ngi ci woo kulluhum daal, ku ne daal ñu ngi lay ñaan ci bàkki Cheikh Khadim bis sëñ Tuubaa nga ñëw ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Auzubillahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki taalibe yi, ñu ngi ziar bu baax a baax a baax, di leen nuyu ñeen ñëpp, ku ci tenk ci turam ak santam. Waaw, di ñaanal sëñ Fallu Mbakke imam mi nekk ci kër gi. Ñu ngi wax ci turu wàllu salubrité, waaw, di ko waxe ci ndigalu Baye Fallou Guèye moom mi jiite liggéey bi, di soññ mbokki taalibe yëpp rek ci wàllu yi nga xam ne moom lañ féete, muy wàllu setal barab yenn yi waajee ngir jëm ci xasida yeeg alxuraan ji. Waaw, di setal tamit lépp lu jëm ci saal bi. Kon ñoo ngi soññu suñ mbokki tutànk yi, di soññu ñëpp rek, incha Allah ñu dugg ci liggéey bi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, ca tas cee ngërëmal sëñ Tuubaa. Yaan ko Yàlla dimbali, barke maam Cheikh Fall. Daa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ku nekk ñu ngi koy nuyu si turam ak santam. La Alassane Dieye toogal fi waa Ahlu Café Touba Brescia, di sant di gërëm tamit si jiital soxna maam Issa Mbacke mi nga xamante ni mooy sunu jëwriñ Ahlu Café, ak sama nijaay Ngouda Fall ak góor ñoom xam ne dama leen fi toogal. Ñu nag ñoo ngi woo mbokk taalibe yëpp si 8 juin bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko fi jëmmal, bis boo xam njariñ la ñun ñëpp, di leen ci woo ngir sant Serigne Touba, ndax comme ñun ñëpp dañ fi daje ngir liggéey Serigne Touba. Serigne Touba defal ñu loo xamante ni moom daf ñu féetale si Ahlu Café. Kooku nag dañ si sant Yàlla, di leen si woo ñëpp daal si bis boobu, te xam ne tamit amul xaj ak sa ñëpp ñoo leen si woo ngeen jàpp si liggéey. Wasalaam.
Ñoo leen di ziar mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, di ziar sëriñ Fallou Mbacke imam, di ñaanal sëriñ Muntaxa Mbacke mu yàgg fi lool te wér. Di soññee le 8 juin ci turu Baye Dawda ak Baye Maguette Diaw ak Baye Modou Loum, di soññ mbooleem taalibe yi, soldaari sëriñ Bamba yi ci Lombardia bi ya ak mbooleem Veneto bi, di soññ ñëpp rek, képp koo xamante ni bii daal le 8 juin jot na nga teel a ñëw, te saa boo ñëwee rek nga présenté wu ci sëriñ Dawda Touré, dina la jox yoon woo bëgg wi nga war a jaar, dina la fa teg incha Allah. Ñoo ngi siyaar ñëpp di jégalu. Te ginnaaw loolu it ñoo ngi soññi waajuri xale yi, waajuri xale yi ñu jàppale nu ci xale yi. Saa bu ñëwee rek ñuy jàpp ci seen loxo xale yi, parce que xale moom xamul dara, moomin la. Kon waajur yi ñoo ngi leen ci sàkku bu baax ndimbal, ngeen jàpp ci bu baax a baax, di téye seen doom yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, di jaajëfal sëñ Modou Kassé ci taxawaayu liggéey bi ak suñ jëwriñ sëñ Adama Nger, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, ak sous commission yi fi jaar yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Daanaka wax ji moom jëwriñ Adama Nger tënk na lépp, macha Allah, ndax ñoo ànd liggéey bi di ci waxtaan guddi ak bëccëg. Kon nag dañoo jëm ci bis boo xam si bisu Sëriñ Tuubaa la, comme ni ko mbokk yi fi jiitoo waxee rek, muy bisub lislaam, te ku ne bisub lislaam wax pas-pas. Kon nag ñu ciy woo mbokki jullit yëpp, ñin sañ a soññi, rawatina tout tànk yi nekk ci section yi, ñu ngi leen woo ñoom ñëpp, ndax bis bi ñu jëm maanaam bis la boo xam ne si solo nañ fa mbooloo, ndax dañ fay séntu mbooloo moo tax. Kon nag bépp section bu aju ci jamiya Kër Sëriñ Tuubaa gi, ñu ngi lay woo, surtout tout tànk yi nag ak jigéen ñi ak mag ñi. Waaye wàllu physique moom Ndaw moo koy def. Kon nag ñu ngi woo tànk yëpp, di woo waa Italie yëpp, di woo waa Veneto, ñoom ñoo ànd ak ñoom bés bi ci njiital sëñ Sidi Diop, di woo waa Nord Ouest bi, di woo waa Bergamo, waa Milan, ñoom ñëpp ñu ngi leen woo ci liggéey bi. Te kuy ñëw it nga ñëw, booy ñëw nga raxas sa ndab ba mu set, ndax Serigne Touba fowut foofu fowul wut. Ñu bàyyi xel ci ni ñu ñëwee ci bis bi, muy wàllu col gi, muy wàllu comportement bi yëpp, ñu xam nañ koy defee, ndax nit bu jógee jëm ci barab bu ba bu yiw day sol yére yu yiw, def lu yiw. Kon nag comme jëwriñ ñi soññeen pare, dama ne woon naa soññtu tànk yi rek, soññi mbokk taalibe bi yëpp, di ñaan suñu borom mu yóbbu ñu ci bis bi, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf ñi nga xam ni mooy sous commission Kër Sëñ Touba gi. Dégg ngeen woote baa ngoog, muy waa célébrité, waa café gi ak soldaaru Bamba yi ak ñi nga xam ne mooy waañ bi. Kon nag liggéey baa ngoog, fépp foo xam ne nit di nga fa gis sa bopp ci liggéey Sëñ Touba bi, muy 7 ak 8 juin bi. Kon mbokk taalibe ñu ngi leen woo ci liggéey boobu. Waaye nag plateau bi jeexagul. Kon nag ñu ànd ak ki nga xam ne nag moo jiite ñi nga xam ñoo fi jaar ñëpp, muy organisation bi, muy Serigne Adama Nguer. Ànd ak moom fas yéene waxtaan fu liggéey bi toll ak fi ñu toll nii, nga xam ni daanaka fi ne nii 8 juin bu ñuy wax 15 fan li ci teg bareetul. Kon dinañ fas yéene ànd ak moom waxtaan ak moom waxtaan bu xaw a yaatu tuuti, mu leer ñu fi liggéey bi toll ak nan lañ ko nar a doxee ci 8 juin bi. Sëñ Adama Nguer, ñu ngi lay nuyu.
Barkeb Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jëriñ, ñu ngi leen di siyaar bu baax tey tuubal sëriñ bi lépp lu ñu yëg ak lu ñu yëgul, di ñaanal sëñ Muntaxa saa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, di ko ñaanal rek naalam yëpp rek yàlla na ko àggaleeg sagoom te ñu ànd koog moom. Di ziar sëñ Modou Kassé, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar sëñ Bassirou, di ziar mbokk taalibe yëpp rek, tey ñaan bés bi nga xamante ni mooy bésub Sëriñ Touba, ñu fas yéene ko amale fii nga xamante ni mooy Brescia, ñu koy dundale ca Montichiari Palo Giorgio. Di ñaan sëriñ bi defal ñu tawféex ba ñu àgg ci ak jàmm, ba lépp loo xamante ni def nañ ko fa rek moo ànd ak bëgguk sëriñ bi ci barkeb Cheikhul Khadim. Waaw, xanaa ñu daal di tàmbali ci point bi nga xamante ni sëñ Modou laaj nañu ko, lu jëm ci maanaam fan lañ ci toll ci liggéey yi nga xamante ni moo jëm ci wàllum 8 giugno, ñu gën koo xamee ci 8 juin, muy journée Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Italie. Waaw, liggéey yi ba ñu ko tàmbalee ak léegi xaw naa jël temps. Waaw, ndax ginnaaw bi ñu waxtaanee ak bureau bi, ñu defoon benn réunion ngir préparation 8 juin, ñu taxawaloon benn comité d'organisation boo xamante nii bépp bànqaas boo xamante nii ajowu na ci jamiya bi, yebal nga fa ay ndaw ñu ànd ko ak secrétaire à l'organisation ngir ñu ànd liggéey boobu noonu ak sous commission yëpp. Loolu ñu ngi ko tàmbali woon ci mois de février bi ci ginnaaw. Kon loolu yaakaar naa xaw naa defi fan. Ci liggéey boobu nag, ni ñu ko tënke woon mooy dimanche bu yàlla sàkk rek ñu ngi amal ay réunion. Léeg-léeg wax dëgg yàlla ñu amal ay réunion yu yaatu lool, ndax ku ci nekk xam na ne 8 giugno facteurs yi ci nekk dafa bari. Réunion yi ni ñu ko daan tënkee mooy benn bu ci nekk rek dañ koy amal réunion boppam, waxtaan ci. Wax dëgg yàlla ñu àndoon kook ay jëwriñ yu seen xel màcc ci liggéey bi lool, ndax ren moo nekk 23e édition. Te ci biir comité boobu noonu day am ko ñoo ci xamante ni maanaam bés ba ñu ko njëkk a def ñu ngi fi ba léegi, saa borom defal leen tawféex, ñuy ñaan mu yàgg leen koo defal ba ñu fekk ko ay ati ati at. Ñooñu la ñu àndal liggéey bi ak sunuy mbokki taalibe ak ñu mel ni sëñ Bass yi, ñu ànd liggéey boobu ba léegi. Léegi nag li jëm ci wàllum daayira Soxna Jaara bet, ñoom it kazalika naka noonu, ñoom tamit seen ay ndaw ba yenn réunion yi sax day am seen membre bureau yoo xamante ni dañuy wax ñu ñëw di participer ci réunion boobu. Loolu yëpp nag liñ ci jublu mooy liggéey bi lu mu gën a yaatu gën a baax, ndax dafa am sama benn mbokk taalibe lu ma daan wax, dana ma wax naa ma liggéeyu Serigne Touba léeg-léeg ci néeg lañ koy naale, waaye ci pénc lay mucc, ndax sëriñ benn toll. Te 8 giugno dafa nekk niveau boo xamante ne c'est international. Ginnaaw bi ñu tàmbalee comité boobu, am benn commission boo xam ne dañ leen a taxawal ñu nekk Sénégal, muy jëwriñ yoo xamante ni ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci yitte yi nga xamante ni jox nañ ko liggéey bi, ba lépp loo xamante ni yitte woon nañu ko lu jëm Sénégal, Ñoom ñooy ci xar seen tànku tubéy ba defal ko ni ñu ko bëggee. Ñooñu ñoo demoon seetu sang bi, ñu koy ñaanal saa borom yokk kàttanam ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni mu ngi koy def fii ci Europe, muy sëñ Mamor mu sëñ Mourtada, nga xamante mooy jëwriñu liggéey bi. Moom ñooñu la ñu délégué woon, ñooñu ñoo demoon waxtaan ak moom ngir mën a am ndigal loolu, ngir mën a commencer liggéey bi. Ndax kat 2 at a ngi nii Otto Giugno ni ñu ko daan defee mooy online lañ ko daan def, ku ci nekk mën a toog sa kër mën ko def. Te loolu yëpp Covid bii nga xamante nii wax dëgg Yàlla moo lëmbee àdduna, moom moo ko waraloon. Ren nag saa borom defi tawféex ba ñu mën koo def physiquement comme nañu ko daan defee. Loolu it ñu ngi ciy santaat Serigne Touba bu baax a baax. Ginnaaw comité boobu noonu nga xamante ni ñoom ñoo ñu doon wéyal Sénégal, ren nag ñu am beneen mbir boo xamante ni defaat nañu ko ci lu ay jéego yu yees ci côté administration, ndax consul bi muy consulat bu Milan, niñ daan àndeek ñoom mooy dañ leen daan invité. Waaye ren saa borom dafa dogal ne jëwriñ jooju fa nekk, Serigne Lamine Diouf, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Keroog ba ñu fa demee ànd ak le vice président sëñ Moustapha Diagne ak le secrétaire général sëñ Matar Diop ak man mi, ñun ñoo fa àndoon dem. Ba ñu fa eggee tamit fekk fa docteur Abdoulaye Seck, ambassadeur bu Rome. Ndeysaan, ci biir waxtaan wi rek ñu ngi tooñante ma ak moom, mu may xamal ne moom ci sëñ Fallou mu mag ma ci la jébbalu woon. Kooku muy sunu kilifa ci côté comme ni ko nit ñi wax administration, waaye tamit di sunu kilifa ci magub taalibe, ndax loolu la ma wax, dana ma man newuma fi tànku ambassadeur, waaye seen magum taalibe la. Ñu waxtaane ko, li ñu fa tënk mooy ginnaaw dañ leen daan invité, waaye ren dañoo bëgg a ànd ak ñoom organiser ko administrativement, muy lu ama am solo, lu ñëpp mën a bàyyi xel te xam ne maanaam njariñ rek lay jur. Bi ci des mooy sëñ Saliou Seck, sëñ Saliou Dieng, xam naa ne leeral na ko, muy kër Serigne Touba yi nga xamante ni dafa wër àdduna yëpp. Ñu ngi def maximum de contact ngir bés bi nga xamante mooy bésu ndigal ñu amee woon ko ci sëñ Mourtada. Bu doon benn kaamil sax ñu jàng ko fa ci bés bi. Loolu ñu ngi ci am ay jéego yu baax a baax a baax. Am na yenn ñoo xamante nii lu ci mel ni kër Serigne Touba gi nekk Espagne, joxe nañu seen accord, xamal nañ ni dinañu envoyé délégation ngir bés bi. Loolu noonu yëpp nag dafa am ay ñu ñu koy àndal, lu ci mel ni hébergement. Te hébergement ku ko wax dafa nekk yoo xamante ne léeg-léeg dañ koy bëgg sax di ko leeral, mooy ñi nga xamante ni tey gan ñi fu ñu mën a jóge ci àdduna, ñooñu ñoo leen di teral. Lu war ci ñoom ñoo koy def, ñoom ñoo leen di yóbbu ci hôtel yi, ñoo leen di accueillir ci aéroport yeeg yëpp. Ñu ànd kook sëñ Fallou Fall ak sëñ Saliou Sall ak Baye Diané. Ñu ciy sàkk mbokk taalibe yëpp, ku ci am disponibilité rek, incha Allah boo ñu ci jotee rek ñu boole la ci, ndax soxla nañ ci mbooloo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu nekk foofu noonu ba léegi rek ci ak comité d'organisation bi, ginnaaw bi ñu amee saal yeeg ndigal yi nga xamante nii am nañ ko, yaakaar naa foofu la ñu jot a toll. Xanaa fi mu toll nii li ci des mooy dernier réglage yi ci côté organisation, nga xamante nii dafa am ay sous commission yu bari yu ci nekk. Lu ci mel ni cuisine, lu ci mel ni salubrité, maanaam lu ci mel ni vigile yi, lu ci mel ni soldat yi, yooyu noonu yëpp rek.
Café gi.
Ak café gi, waa ahlu café, ak ñi nga xamante ni mooy organisation, nga xam ne ñoom ñoo yore organisation interne, sëñ Baye Gueye jiite ko, ànd koog Baye Abo Seck ak sëñ Ousmane Xumma bu Rovato. Ñooñu tamit ñu ngi leen di waajal bu baax a baax a baax. Waaye nag ren dafa am benn technique boo xamante ne faaw ñun ñu utiliser ko, tey ñu ngi ciy waxtaan. Ginnaaw buñ ci àndee ak daayira Soxna Jaara bi, Mama Mati Fall nekk ci ak Soxna Dior ak Soxna Ndeye Maguette, dafa am benn fiche bu ñuy préparé, muy fiche technique. Ndax fiche technique boobu dinañu dimbale bu baax a baax a baax, ndax organisation léeg-léeg da koy laaj. Te fiche technique boobu ni mu ñuy dimbalee ci organisation mooy képp koo xamante ni ñëw nga ca bés ba, bu boobaa laataa ngay ñëw fekk na ñun organiser wu nañ avant. Loolu dinañu dimbale tey, muy képp koo xamante ni dafa nekk ci section ak foo mën a jóge, danañu góorgóorlu ba fiche boobu nga mën koo jot. Nga xamante ni dañuy liggéey ci fànn yu bokkul. Loolu liñ ci jublu mooy Bu ñu demee ca café ga, dinañ xam kan mooy responsable bi. Su ñu demee ci salubrité, xam kan mooy responsable bi. Nga xamante ni ñooñu noonu benn groupe de travail lay nekk boo xamante ni du ñu umpale ci dara. Ndax tamit bésub Serigne Touba la, te it maanaam fi mu toll kéemaane na. Muy bépp télévision boo xamante ni jot nañoo am accord ak ñoom, ak bépp sponsor boo xamante ni am nañu accord ak moom. Bu soobee Sëñ Tuubaa, yooyu noonu yëpp danañ ci taxaw ba ku ci nekk rek la nga xamante ne waxtaan nañ kook yow ba juboo ko, ñu mën ko respecté, te Serigne Touba rek tax. Kon nag sëñ Modou, foofu la ñu wàccee kàddu yi ba beneen question rek, incha Allah ñu mën ko.
Xanaa balaa ngay wàccee kàddu bi rek, mooy Touba Vision bi nga xam ne macha Allah liggéey bi nga xam ne waajtaay 8 juin bi boobu ba léegi ñu ngi ci dox di ci xar seen tànk tubéy, fu ne ñu ngi fay dem def ay reportage, ay plateau yu demee noonu. Ban gis-gis nga gis ci taxawaay Touba Vision?
Waaw, xam nga Touba Vision maanaam alalu sëriñ bi la. Ndax buñ nee Touba rek daanaka maanaam dafa am benn jëwriñ ju mu mës a dégg mu ne lettre bu ñu mës a bind, buñ nee borom Touba, maanaam moom Touba rek la jëm. Te fi mu toll nii lu mu mën a doon ca xalif, maanaam Sëñ Muntaxa lañ koy joxe. Touba Vision, vision nag ku ci nekk maanaam mooy gis-gis. Te lii dañoo bëgg ñëpp gis ko, kon ñoom buñ ci ñëwee rek nekk nañu ca la leen war. Di profité ci occasion boobu di ziyaaraale sëñ Xaadim Seck, moom mi nga xamante nii moom ak sëñ Ablaye Sëy mii, ñoom ñoo ko ŋànk. Ak képp koo xamante ne mu nga fay liggéey, di leen siyaare bu baax a baax a baax te di leen ndokkeel ci bés bi. Di ziyaaraale sëñ Xaadim Seck, waajuram wu tedd woowu génn àdduna, di ñaan sëriñ bi dolli koy tawféex barke Cheikhul Khadim. Waaw, moom daal bég nañu ci ànd gi, ndax depuis 25 bi ba léegi ay yokkute képp lañ ci am. Te it plateau yi ñu ngi koy jàllale ca na mu waree. Ñu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib, ndax tamit wax dëgg Yàlla lii nga xamante ni ñu ngi koy def it maanaam seenu matt la. Ndax maanaam murit bu nekk ñaan nga sëriñ bi ubbi la ca la nga xamante ni yaa nga cay góorgóorlu ba bésub Sëriñ Tuubaa bu ñëwee nga mën caa wane sa passif. Ndax tey jii boo xoolee muy sëñ Bàcc Xuma mi nekk ci waañ wi, bu ñëwee mën naa toog presque ay 48 heures yoo xamante ni du ko gëm bët. Ndax xaj na maanaam sëriñ bi foofu la ko ubbee. Kon sëñ Ablaye mii ak sëñ Xaadim ak ñi mu ko seqal ñëpp, loolu rek moo leen ci war. Wax dëgg Yàlla maanaam ànd gi ñu ànd liggéey ak ñoom, wax dëgg Yàlla rëccu wuñu ci dara. Te comme nii nga xamante ni ñu ngi koy def ak moom, lu ci mel ni Touba Monde bi, ñoom tamit ndeysaan ñu ngi ñuy wax ne ñu disponible nañ ngir mën a ànd ak ñun ci lépp. Ba ci A2I mi nga xamante ni jour boobu moo yore exclusivité bi, ànd ko ak Touba Vision ak télé yëpp. En même temps fan yii nii rek muy Seneweb, ñoom it ndeysaan ñëw ngir wane seen disponibilité ngir mën a ànd ak ñun li nga xamante nii mooy liggéey bi. Waaye loolu yëpp rek li ñu koy tege mooy yaatuk sëriñ bi. Yaatuk sëriñ bi la. Tey jii nag boobu ba léegi bañ ko commencé ba léegi ñu ngi koy ànd ak Touba Vision, di ñaan sëriñ bi yokk seeni ndam. Wax dëgg Yàlla ba lépp lu ñu mën ren saa borom defal leen tawféex ba ñu mën lu ko raw fuuf, barkeb Cheikhul Khadim ak sax.
Jërëjëf sëñ Adama Nguer, macha Allah ci kàddu yooyu nga tënkee muy Touba Vision ak télévision yi ñu fas yéene àndal ci 8 juin bi. Comme ni nga ko waxee nag, na ngeen ko xaar 8 juin bi moom Touba Vision bu soobee Yàlla danañ ci amal ay plateau spécial ak ay reportage yoo xam ne tubaarkàlla maam ñu ngi waaj liggéey ci suuf bu am solo, ku mel ni Baye Ablaye Seye mi nga xam ne mooy régie bi ak ñoom Baye Wadane ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ëmb Touba Vision, ñu ci waaj liggéey bu am solo. Xam naa foofu la ñuy jaajëfee jaale kàddu gi, di leen jaajëfee ñëpp nag ñi nga xam yéen a doon seetaan spécial plateau bi nga xam ne ñu amal ak waa Kër Sëñ Touba, commission culture bi, organisation bi. Di leen wax na ngeen gën di wéy di abonné ci chaîne bi, ndax mooy tax ak 8 juin bi ak yu mun demee ngeen mën di ko seetaan en direct. Aussi ngeen bës cloche notification pour bu dara xewee rek yéen a koy njëkk a yëg. Kon bis baa ngoog, ñuy gërëm tam ñi nga xam ne lañ ci àndaloon, mu ngi waa Xayo nga xam ne seen représentant fii ci Touba Brescia mooy Assane Ndiaye, di puce boo xam ne macha Allah pour woote Sénégal yomb na lool te jàpp ni na te bare leer na naññ. Xam naa képp koo xam bëgg nga ci puce Xayo yi rek, boo wootee Assane Ndiaye ci numéro 339 46 34 573, su boobaa di nga ko jot, ko defee mu wax la nooy def ba am ci. Kon nag mbokk taalibe yi, ñu ngi jaajëfalal baax suñu Ablaye Seye mi nga xam ni moo yor régie bi ak ci caméra bi, di jaajëfal ñi nga xam ne àndoon ci plateau bi, organisation waa culture ak ñëpp rek.
Seen mbokk taalibe, seen doom Modou Kassé moo noonu ci waxukaay bi. Ñu ngi leen jaajëfal, di leen dig daje beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.